Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kàddu yi sëñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne yëkkati na ko démb ci assemblée, tam doon kàddu yi ama am solo, surtout fi réew mi toll. Man damay wax ne dëgg wax lu mu bari bari, lu ca dëgg am rek jël naa loola, wax lu mu néew néewit lu ca dëgg nekk rek ànd naa ca loola. Kon waxam ji, wax dëgg Yàlla, ànd naa ci kàddu yi ma dégg mu wax ko, ndax kàddu yi kàddu yi dëggu la, kàddu yi responsable la, kàddu la yu nu waxe fu nu ko war a waxe, foo xamante ni problème bii ñuy wax muy problème mu ngóor jigéen bu saafara woo, waa assemblée bokk nañ ci ñi ko mën a saafara. Am na ci ñoo xamante ni ci wàllu journaliste yi dañ ciy wut ay code, wala ñu ciy wut bës, wala ñu ciy wut loo xam ne réglé wut problème bi. Ñoom seen problème lay réglé mooy ay wii yuñ ciy am, lan lañ ciy gañe. Loolu sëñ bi daanaka day mel ni rek xaw ki koy def xawuta sore dëgg-dëgg ku ko fi saxal, ndax parce que mbir moo xamante ni yow en tant que porteur de voix nga fexe woo mbir mi nu mu fi jóge, mais mbir mi toujours yaa ngi ciy taqal ay nit, toujours yaa ngi ciy wax loo xam ne leeru ci, toujours yaa ngi ciy bénéfice ngir su ma dugalee lii, su ma ci waxee nit ñi dinañ ko seetaan, su ma ci waxee nit ñi am na ñu ma en ñoo xamante ni mën naa cee régler. Loolu du mbir mi. Mbir mi dafa doon mbir mu sérieux, mbirum Sénégal la, moom mbirum étudiants yi ñoo yem. Kenn waru koo politique, kenn waru cee wut ay wii. Lu ñuy régler problème la. Problème bi nag, ñi ko war a régler rek ñooñu leen ci war a déglu, ñooñu leen ci war a àndal. Sëñ Cheikh Thioro dafa wax ne monsieur le ministre, ñu ngi leen di sant bu baax, muy ministre justice bi, ndax yu mel nii mel na ni de affaire ngóor jigéen yi yàggoon na fi am, waaye nag dañoo bëgg problème bii ñi ñuy tudd na ay ngóor jigéen lan bul na ngeen ci dem jusqu'à bout, na ngeen fexe ba régler problème bi, ndax am na ñu fi nekkoon ñoo xam ñoo daan nëpp nëppal lii. Yéen nag na ngeen fexe ba dem, ndax ñii yeeyoo wunu dund sax, réewuñ ko, muy sa ngóor jigéen yeeyowut dund sax. Te wax na dëgg, Yàlla moo wax ne ngóor jigéen fu ñu ko gisee nañ ko rey, Yàlla moo ko reylu. Kon ñii bu waxee ne ay ñoo xam ne dañoo assumé ne ay ngóor jigéen la, wala ñoo xam ne ngóor jigéen la, yeeyoo wunu dund, loolu vraiment dëgg la. Mu waxaat beneen bu ci amaat solo, wax ne procureur bii nga xam ne moo nekk Kër Massar, yaakaar naa la wax, nan ko dooleel bu baax, ndax liggéey bii mu def liggéey bu am solo la. Te wax na dëgg, feebar boo xam ne day wal di làmb ay jàngoro, nit ñi di ci wàllante, kooko am ko maanaam xam-xam, maanaam am décision topp liggéeyam ba daane ay ponkal yoo xamante ni kenn ñemewu leen woon a daane, mu fexe ba daane leen. Kooka xam ngeen ne ak ngóor jigéen ni nga xam ne ni la mel ci àdduna bi, suñ ko protégé wut lu bari mën naa xew. Moo tax kon nan ko encouragé, état bi protégé ko, mu gën a doxal liggéeyam, ndax lii mu def defalu ko état bi dong, defalu ko boppam dong, waaye àdduna Sénégal gépp la ko defal. Ndax feebar bi ñi ci mën a mucc ñu néew la. Bu fekkoon ne ak mbon rek ay tax ñu mucc, ña baax moom mën nañ cee mucc, waaye ka bon nit mën naa bon dem ba wuti ko dikk taqal ci nii. Li ma ko misaale woon mi ngi mel ne xaalis bu bon faux billet yuñ dugal cim réew, kan moo ci mën a mucc? Ki jënd ko jaay. Yow mën ngaa dikk jënd ñu delloo la ko, loolu ndax danga yow mën ngaa dikk ñu may la ko, yow ndax loolee sax mbon a tax nga am ko. Kii nga xam ne dafa toog jàpp njàmburam nekk ci sëyam, wala góor dikk ne ko dama laa bëgg, mu dem ne dem, ndekete góor googu yor na ko, wala jigéen jooju yor na ko, wala wàll nan ko kee, kooko ak mbon taxul mu dal ko. Loola nag la ci saafara mbir mi mooy ñu teel a fexe ba ña ko yor ñu arrêté leen, fexe ba loola jàngoro ji ñu yemale ko foofee mu yem. Mais jàngoro ji wal di dem, day dem ba mujj daanaka da nga naa ñëpp a yàqu ngay xaw a wax, ndax kenn amoo foo mën a jaar ba mbir mi moom sutura si Yàlla rek la ci mën a génne. Bu fekkoon ak bon la, yow assuré nga ne wax dëgg Yàlla yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi sàmmanteeg li la Yàlla wax, waaye ak bon ak baax yépp mën nga mën ci dugg ci.
Kon nag kooka ko def effort booba ba téye ci ay nit ñoo xamante ni ay boromi tur lan, ay boromi pexe lan, nga xam ne bu dee lijjanti rek ñoom mën na noo lijjanti jaar ca kaw sax procureur ba leen jàpp dem lijjanti seeni problème. Comme nag ñooñu nag ka am courage, am décision, am fit wu dëgër, ndax di nga gis nit ne la ay lii de gis naa ko, mën naa koo jàpp, waaye su ma ko jàppee la cay toppaat ak la cay nangam. Mais kii xalaatu dara, lim xalaat mooy kii daal jàngoro jii mu yor di ko wàll nit ñi, ndax di Yàlla man am naa ci responsabilité en tant que koo xam dañ maa dénk may saytu ci nit ñi, di jéem a fexe ba nit ñi ku nekk nekk sa àq nga jot ko. Kon loolee mu def, sëñ Cheikh Thioro wax lu Yàlla la, te kàddu yi yëpp Yàlla mooy foofee mu ko tàmbalee ba ci état bi ni mu leen wax ne leen lii na ngeen ci def su dem su kaw bu fexe ba mbir mi ñu jeexal ko. Ñi nga xam ne ñoom lañ ciy tudd ñi ngóor jigéen, nañ leen téye, arrêté leen bu baax, buñ leen tëj 3 fan bàyyi leen, buñ leen tëj 4 fan. Te ñoom sax dañoo yeewut dund, loolu alxuraan la, yeewun dund, kuy def lii yeewu dund. Beneen bi ci desaat mu indiwaat bu gën a gër amati sax solo ne mbir mi nañ ci gaaw ñu indi ko assemblée ñu wote ko. Kon moom ñaar gis naa ci ñaar, xam na ne assemblée la mbir mi di régloo. Beneen bi ci des, ñoom ci seen bopp waa Pastef, seen njiit, seen jëwriñ waxoon na ne mbir mi su toogee moom lay njëkk criminaliser. Kon moom d'accord na ci ñu criminaliser ko, d'accord na ci ñu wote ko. Kon dëgg-dëgg sëñ bi, lii ay kàddu la yoo xamante ni kàddu la yoo xam ne képp kuy nangu dëgg. Man nag damay nit koo xamante ni du ma ne fu dëgg jógee, bu jógee fee ma nangu ko, bu jógee fee déedéet. Man fu ma dëgg jóge mën a jóge rek ma nangu ko, fu ma mën a jóge mu dal ci sama kaw sax ma nangu ko. Waxantuma laak nag mu jóge foo xamante ni ki koy wax ku dëggu la. Te loolu te gisoon nañ fi benn mbokkam boo xam ne dane woon buñ koy criminaliser moom mooy jóg di ko xeex sax. Defal naa ci vidéo ne moom buñ ko état bi naree criminaliser moom dina toog xeex ko. Dëgg Yàlla wuute nga kii ne na ñëw ñun ñu wote ko. Moo tax mbir mi du mbir mu sérieux, du mbir moo xamante ni nit da ciy wane tolérance, nit da ciy wane dox sa ndax dara. Lii ba àdduna Sénégal amee ba léegi ñi ngi soog a gis ngóor jigéen ñu mbir mu mel nii am. Ngóor jigéen boo xam faatu na, fu ñu ko bëgg a suul ci déew dëkk bi ñooña lànk, fu ñu ko bëgg a suul ñooña lànk, ñu dem ba indi ko suul ko, ñu ne suul nañ ko fenn. Xanaa loolu jeex na. Nit ñi dem sulli ko, génne ko, lakk ko. Loolu day wane bañ gun ko bañ ba ëppal ci sax, bañ gun ko bañ la ba ëppal ci, ndax loolu dëgg-dëgg kenn santu leen ko, kenn àndu ceeg ñoom. Waaye nag ànd ak loolu lépp, seen ak mbañeel ci ngóor jigéen moo àgg ci dayo boobu. Seen ak ngay loolu nag faaw état bi dimbali nu ci. Moo tax sëñ Cheikh Thioro lii mu wax ne nan ko indi ñu wote ko, loolu rek lañ doon xaar ci yéen Mbàkke, loolu rek lañ doon xaar. Te lii moom sa responsabilité dëgg-dëgg mën naa ne jeex na ci lu ci bari jeex, ndax nit moom bu fekkee ne ca béréb ba ñuy toogee di fa woor waxal askan wa, waxal nga yor nga fa kàddu askan, wax nga fa la askan wi bëgg, te wax ja di wax ju dëggu, wax ju yenu maanaa, loolu wax dëgg Yàlla gàcc nga la am. Lii moom moo tax mbir mi kenn waru koo politique. Ku nekk xam na ne moom mii Pastef la bokk, lu nit di am Pastef am na ko, te ñoom criminalisé bi ci seeni loxo la nekk, ñu wote ko. Moo tax dëgg daf laa war a jaral nit du caagee nag bu dëgg jógee fii dama ci ànd ak moom, bu dëgg jógee fële ma kii ko. Moo tax journaliste yi nga xam ne bis bu ne ñu génn def ci ay vidéo di ci jéem a taqal ñi wala ñee nangam, di ci jéem a indi ay mbiri politique, ñooñu dama war a dakkal loolu ñuy def. Dakkal leen mbir mi te ngeen xam ne mbir mi dañ ko war a xeex. Ñi nga xam ne dañuy toog naa liste bi nangam nangam, liste bi nangam, ana liste bi? Kenn daa yor liste. Ah, yow liste bi yow mi taxaw ne da nga koy liir, génn nga ci sa bopp, génn nga ci sa rakk, génn nga ci seen waa kër, bëgg cee dugal waa kër jàmbur yoo xamut ñan la, te li ngay wax leeru la. Mbir mi na ci ragal Yàlla di nekk ci kàddu yi, na ci ragal Yàlla di nekk. Mbir mi du mbirum caaxaan, du mbirum politique, du mbir mu nuy an nit rek di ko ci dugal. Ak yow bu doonte bu sa famille bokkoon, da ngaa war a am courage taxaw ne man kat sama nangam bokk na ci. Te loolu kenn wax lu ko sax sëñ bi. Loolu mbir mi du Sénégal ak dañ fee tëral ay yoon, dañ fee teg ñoo xam ñoo nu jiite ci wàllu état, ñoom ñoo sañ a wax, ñoo sañ a dindi, ñoo sañ a. Ñun nag sañ nañoo sensibilité mbir mi ak nun ko bañe ak nun ko dàqe, mais di ci posé ay kii yooyu moom àggunu ci. Moo tax kon jërëjëf sëñ Cheikh Thioro, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Lii moom yëgal ne am nga ci niveau bu rëy ci bëti nit ñi, am nga ci niveau bu rëy ci kanamu Yàlla, ndax Yàlla da ko bañ, yonente bi bañ ko. Waaw, kon ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel na ci mujj. Salaam waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.